الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
سلم على بدر الجلاء دجى القلوب وحلاي ذوي المقامات العلا فعز بي وازمي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di jiital ci nuyoo yi saahibul fadila wal wasila Cheikh Muhammadil Muntaqa al Basir al xalifatul am li taifa al muridiya, di ko ñaanal Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko, banaa li nga xam ne moom la naal ci lislaam mu eggale yëpp dañu ànd ko ak moom. Di leen ziyaar bu baax ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy yowmu Badar, muy bis bi nga xam ne ci la saxaaba yi àndoon ak yonte bi alayhi salaatu wasalaam doon xeex ba yëkkati lislaam. Tey jii ñu leen di fàttaliku, waaye bu ñu leen di fàttaliku nag dana yey ñu leeral ci biir mbindum Sëriñ Tuba radiyallahu anhu ni nga xam ne noonu lay tuddee seen tur, ak ni nga xam ne noonu lay tawassulee ci ñoom, ak ni muy tuddee seenu njàmbaar, ak tamit may yi nga xam ne moom la ko suñ borom may, ak boole gi ko suñ borom boole ci waa ahlu Badar. Moo tax sax da doon ñaan ci ak njëlbeenam Yàlla boole ko ci ñoom. Bokk na ci bayit yooyu: wajaal bihi rijaala badril kiram ma'i fi daarayni fi kulli maram. Maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga def góor ñooñee nga xam ne ñooy champion yoroon xeex ci weeru Badar, ci weeru koor ca jamonoy Badar, ñu ànd ak man ci ñaari kër yi, muy àdduna ak alaxira, ak lépp loo xamante ni maa ngi koy sàkku. Loolu la doon ñaan ba mu yàgg mu ne: raafaqani waxtal jihaadi ahlu badrin wa jaanil huda wa sahlu. Gaa yi nga xam ne ñooy gaa yi Badar ànd nañu ak man waxtu ba nga xam ne ci laa doon jihaateeg sama noon ya, waaye ak njub dikkal na ma, waaye ak jàppandal dikkal na ma. Waxaat ba tey ne: raafaqani jundul ilahil ghaalibuun waqta ixtiraabi fa idaahu yu'labuun. Soldaar yi Yàlla yi nga xam ne ñooy aji not di waa ahlu Badar, ñu doon xeex ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam, nee na ànd nañu man waxtu ba nga xamee ne mooy waxtu wañ ma tumuraanke yóbbu ma ca réew yu sori ya, waaye noonam yi moom suñ borom noonu yépp def na leen not. Waxaat feneen: akramahumullahu bi kawnihim ma'i wa laysa li fi ghayrihi min matma'i. Yàlla borom bi subhanahu wa taala teral na leen ñoom waa ahlu Badar ci ne ñoom ñi ngi ànd ak man, waaye am benn sàkkuteef wala benn xemmemteef ci dul ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waxaat feneen ba tey ne ci gàddaay gim gàddaay yoon jëm ci Yàlla ak daw lépp loo xamante ni mooy àdduna ak la lu ni mel. Hajartu ama jay sasin bil jayshi bi ahli badrin saliman min hawsi. Nee na gàddaay naa atum jay sin di 1313 di war a tombeeg 1895, ànd ak soldaar yooyee muy waa ahlu Badar, ci la muccee ci bépp tiis, ci la muccee ci bépp ay. Waaye tamit Yàlla borom bi subhaanahu wa taala boole ko ci waa ahlu Badar, boole goo xam ne moom kenn du ci am lu muy nattable. Maanaan ashhada rabbi jundahu bi annani minhum bi xar'i aadatin wa minan. Nee na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala seedeloo na soldaaram yooyee di waa ahlu Badar ne man ci ñoom laa bokk, waaye nag loolu da ko def muy xotti baax, xotti baax, waaye da ko def tamit muy ak may ci may yi nga xam ne moom lay maye, jagleel ma ko man sëñ bi radiyallahu anhu. Waane dammani allahu li ahli badri waqta ixtiraabi inda ahlil gadr. Mooy Yàlla borom subhanahu wa taala tàppe na ma, boole na ma ci waa ahlu Badar jamono ji nga xam ne ñi ngi ma tumurankeel foofee ca sama noon yooyu nga xam ne ñooy ay workat, muy tubaab yeeg nasaraan yi. Xam ne addani allahu min ahli badri alayhimu ridwanu molil qadri. Yàlla borom bi subhanahu wa taala lim na ko boole ko ci waa ahlu Badar, moom mi nga xam ne mooy kaweel daraja nit bam kawe.
Waxaat ne addani al baaqi min ahli badri bi mawlidil muxtaari aalil qadri. Nee na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi aji des limaale na ko ci waa ahlu badar ci mawlidul Muxtaar, muy ci gane jamono gi yonent bi alayhi salaatu salaam di gàmmu, moom mi nga xam ne mooy aji kawe daraja. Waxaat ne addani allahu min ahli badri bi gayri makrin rafian li qadri. Yàlla borom bi subhanahu wa taala lim na ko boole ko ci waa ahlu badar ci lu dut benn pexe, waaye tamit yëkkati di aji yëkkati ab dayoom ak darajaam moom Serigne Touba. Waxaat ba tey addaniyallahu min ahli badri wasaanani bihim an ahlil qadri. Mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala limaali na ma ci ahlu badar, waaye ñoŋal na ma ci seen daraja ci ñooñee nga xam ne ñooy nit ñay wor. Waxaat ne shahida allahu bi anni waaxidu min ahli badri xaafa minnil jaaxidu. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala seede ne man kenn laa ci waa ahlu badar, waaye bépp aji weddi dana ma ragal. Am feneen sax foom day wax ne basharanillahu bi anni waaxidu min ahli badri xaafa minnil jaaxidu. Yàlla bégal na ma ne yow kenn nga ci waa ahlu badar, waaye képp koo xamante ni day weddi damay ragal. Même sax ahlu badar ñooñu nga xam ne ñooy jàmbaar yooyu, sëñ bi am na fu muy junj ci biir am mbindam di wane ne ñoom mas nañ ko siyaare si, muy xasida gim tënkee Ramadan Mashin, muy 1340. Man ngi koy wax naan inna alladina shahidu fil ma'raki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw siyaarati fi ramadan dhaili wajhi man xaba bi fayadan. Mooy gaa yi nga xam ne ñoo doon ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam, doon jihaar ca xare ya, doon xeex ngir tasaare lislaam, doon jihaat ak ñi nga xam ne ñooy foñaakon ya, doon jihaat ak ñi nga xam ne dañoo doon bokkaale Yàlla. Nee na dëgmal nañ jëm si ci siyaare si ma ci weeru koor ci at mi nga xam ne mooy atum 1340. Waaye loolu lépp nag Yàlla borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy maye ay xéewal, mooy maye ay baawaan, moo ko defal. Waxaat na ba tey xubbi lillahi wa ahli badri sayyara umri kalayaalil qadri. Mooy bëgg gi ma bëgg Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak waa ahlu badar mujj na def sama dund gi mu mel ne li ñuy tuddee layaalul qadri. Layaalil qadri mooy mel ne guddi laylatu qadr ci barke ak daraja ak maqaama ak yu ni mel. Kon loolu day mel ne day wane foofu rek lenn ci may yi nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala may ci gaa yooyu nga xam ne ñooy gaa yi ahlu badar. Loolo ci may yooyu ba tey ci lay waxee naan bi ahli badrin qaada lillahul muna fil bahri wal barri wa xustul umana. Ci waa ahlu badar la ma Yàlla borom subhanahu wa taala wommatee mébét ya ci géej gi ak ci jéeri ji. Waxaat ba tey bi ahli badril usudi sirtu tayiba nafsin mudbihim nu sirtu. Ci waa ahlu badar ñi nga xam ne ñooy ay gaynde di ay jàmbaar, ci la mujj nekkee moom Serigne Touba di koo xamante ni di ko teey bakkan. Diirub jamono ji nga xamee ne jàppale nañ ko, dimbale ko ba mu am ndam ci jihaad ji mu doon jihaad ak noonu Yàlla yi. Waxaat ba tey nafaali gayrillahi qablu fi ndari bi ahli badril usudi kadari. Yàlla borom subhanahu wa taala jeeñal na ko muy dëgmal jëm ci kenn ku dul Yàlla foofee ca Ndar, waaye nag jaare ko ci daraja yi waa ahlu badar ñi nga xam ne ñoo di ay gaynde di ay jàmbaar, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko soril bépp nax-nax ak bépp lëndëm lëndëm ak bépp tiis. Wax ne lii qaada ahlu badril xasuuda man sax saxal waasiya wal xasuuda. Nee na waa ahlu badar ñoom ñoo ko soril aji rambaaj, ñoom ñoo ko soril aji soxor. Ñoom tamit jàppale woon nañ ko ila nasrina qad saara'u ma xuyulihim wa xaafal ida wa maalu ila salam. Nee na jëm nañ ci njëkkante di ko dimbale ànd ak seeni fas, ñoom waa ahlu badar. Noonu yépp ragal, waaye nag ñu jeng ñoom noonu yooyu jëm ci jàmmoo ak moom Serigne Touba. Loolu mi ngi amee woon ca Gabon ba ko waa ahlu badar feeñoo, ba ko tubaab yi gisee ak position bañ ci amee woon. Waxaat ne wujuhu ahli badril usudi salat idaya sax sahu xasudi. Xar kanam yi waa ahlu badar yi nga xam ne ñoo di ay gaynde, ñoom ñoo songu samay noon, ñoom moom ñoom ñoo ma soril bépp aji iñaan. Waxaat ne man ammani min al ida bi gadri fa huwa mubarizun li ahli badri. Mooy képp koo xamante ni dafa bokk ci noonu Yàlla yi, sama noon yi dëgmal jëm si ci man di ma jéem a wor, nag ko wér ne mi ngi jàmmarloo ak waa ahlu badar. Kon loolu day wane rek may yi nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala may ci daraja yi ahlu badar. Mu wane seen njàmbaar ay barab yu bëree bëri, wax ne humul xuzaatu wa humul kumaatu humul luyuusu wa humul xumaatu.
Nee na ñoom dañooy xarekat ya, ñoom dañooy jàmbaar ya, ñoom dañooy gaynde ya, ñoom dañooy ñi aar diine. Waxaat ne rafaa ahlu badril islaama wa saxsahul fujjaara wa zalaama. Nee na waa ahlu badar de ñoom ñooy ñi yëkkati lislaam, drapeau l'islam bam kawe, waaye ñoom ñooy ñi soril kàccoor ya ak lëndëm yaak tooñ yaak tiis yaak yépp, ñooy ñi ko soril doomu aadama yi.
محمد وسلمي وآلي وصحبه وصي تعلق به من أولياء حزبه ولتتقبل خلمي.